Right, so here we are, guys. We're at a Gambian funeral, I mean wedding. Hello, this is Usman's wife. Hey, how are you? I'm fine. All right, that's Usman over there in the blue, walking around here, just leaving me like I know what I'm doing. Right. So, from what we can tell, I mean, so That's your grandma.
That's my grandma.
Was I supposed to meet her or no? You?
Yeah, just from US like 2.5 weeks ago.
Oh, okay. All right.
Amen.
Yeah.
This is my
All right, here we go. There's a whole bunch of food up in here. You got Ooze over here grubbing. And what we got here? Rice, cassava. That look like an eggplant, but I'm not sure.
Garden egg.
Well, okay, they call them garden eggs, but that's eggplant, garden eggs. I think there's some chicken in here.
And pepper.
Some pepper. And that is definitely what you think it is. That is a habanero. Respect it. It will get hot on you. I think there's some cabbage and some onions in there also. So yeah, we're here at the wedding. I don't know which sister directly it is. I think I met her. This is his family's compound. From what I understand, he has a very large family. Their surname is a very popular surname anyway, so it's a large amount of Sanneh. But I don't know if they're all related or not. Speaking of which, do Sanneh marry other Sanneh?
Mm-hmm.
Okay, so they're not all related. If they marry each other, they're not all related. So,
They intermarried. Yeah. Now marriage is almost, yeah, Sanneh, Sanneh, they married.
So they're not all related then.
Mm-hmm.
No. Okay then.
Some are from here. Even but some now you have Sanneh there.
Now, I guess that would mean that they're probably distant cousins though.
Foni also you have Sanneh. Yeah, but when you look at it in a nutshell, like it begins with around the people of Janke Wali Sanneh, who was a warrior, captive people and then convert them to Islam.
Mm-hmm. Okay. Okay.
So when he went to Foni, the many people he captured and then convert to Islam, they intermarried with the people of the Sanneh, getting the surname Sanneh, and then some settled in Foni, some settled here at Kiang, and then later some of those people come to the Kombos areas, rural areas, and then also intermarried.
Uh-huh.
So Sanneh is like all over.
Mm. That's an interesting conversation to have. We might have to do that one on tape, one video one day. I'm gonna ask you if you ever really comfortable about that. Because you already heard how old, we're gonna call him Uncle Rick.
Yeah.
You see how he feels about conversion by force.
Yeah, no, those ones by then, people, warriors, that's what they do.
Yeah.
We have warriors like Mama Janke Wali Sanneh, we have a lot, whole lot of them.
Mm. All right, guys. Like I said, we're gonna.
But where my grandfather lived, where he stayed in the village, they have one of the rich history of those kind of things in the Gambia, among most of the villages.
Mm-hmm. Yeah. Mm. That's a. I think that's Kiev. That's what he was.
The Benya, just beside Kaya.
Oh, okay. Right beside Kiev.
Mm-hmm.
Where there was a regular history of people go out, go to war. Whoever lost became the slaves of the group that won. And as he said, Sanneh became a name just due to the fact that one of the legendary warriors had already converted to Islam. And when he won battles and took on slaves, those slaves that married in and became, of course, became Muslim as well, took on the name Sanneh. So they were not all related. So that's why Sanneys can marry Sanneys.
That's also my mother's younger sister.
Oh, okay.
She was the one who, when we were a child, she was the one who bamboo us.
Really?
Because Casey, Kadi.
Huh? Got it. All right.
That's the mother of the one I sent to go to Omar.
Oh, okay. Let's see.
Hey, Casey.
A potentially a mother-in-law.
My mom.
How are you?
All right, you.
I'm fine. What's your name?
It's good to meet you. Musa.
Musa.
Mm-hmm.
Okay, nice to meet you.
Oh, that's me too.
From where? America?
Yes.
Ah, okay.
Trying to still be respectful, even though I've been told I can record.
You are going?
Yes.
Oh.
No. What?
Ah, you know. Ah, okay.
No.
Okay.
That's my mom.
Ah.
Sadio.
Yes, Sadio.
Wow, where is Sadio there?
I be Sokno. Yeah, I be Sokno.
I be Sokno.
Yeah. I almost said Musu KB, and I know I'm in the wrong place for that.
I be my
Musu No, no,
Ah, okay.
One of my wife is here.
Who?
Fatu wala ina sini.
Okay. All right. This is everyone's back here. This is where they're cooking at. People are looking not too happy with me. But so I'm not going to record them directly. But he said he's also even they're adding on to the compound over here. So
That's my wife. That's granny's wife.
Hello, how are you?
Fine.
No, I'm fine.
And you? Our family all?
Ah, family's good. Family's good.
Okay. And that one is my grandmother's granny's wife down there.
Uh-huh.
My grandfather. The one who just talked.
All right. Yeah.
That's the wife.
Oh, okay. Yes. How are you, ma'am? All right. Thank you. I'm fine. Mm-hmm. I'm fine. Then the afternoon's good. Afternoon's good.
That's my wife, my first wife. Ah, ni jalo ka mun na school.
Let's see.
Ah,
Let's see. Now I feel silly, y'all, because I was a little bit worried about coming because I have not learned enough of the local language to speak to anybody. But so far, almost everyone I done spoke to speaks English, which he didn't tell me that everybody here would speak English.
Hey, Sarun. That's my younger sister.
So, like I said, guys, as you can tell, like all the men or the older men, they kind of all congregate together. As you see, they're over there praying, actually, and praying in blessings for the marriage. Now, the marriage is not going to happen here, and it may have already happened. I'm not too sure, because normally you don't see both the men and the women together, because the men, oh, I'm being summoned. The men tend to go to the mosque and tie the knot between the two families, therefore doing the marriage. Yes, tying the knot is a real thing. Okay, so the wedding has not happened yet.
No. They are doing the recitation. Then after the recitation.
See, I was under the impression that if they was done, the men were here praying.
You don't see, that's why they don't see the juice and the drinks. You don't see the colors down there.
No, I don't. Oh, I do see it now. Okay, so yeah, we got the juice. We have the most major events are hosted with kola nuts. Okay, and the kola nuts is, oh, grab a chair. So you can see they're performing recitations out of the Quran there.
No, what I
So yeah, so yes, I'm originally from Alabama. Then I moved to Texas. Yes, yes, yeah. Okay. So Now, recitation goes on for until what the ceremony takes place?
When they completed it, there is a completion they made.
Oh, okay. That's a completion of this. All right. So, yeah, I was surprised for the first time, everybody, when I heard the tying of the knot ceremony was actually a wedding ceremony, when we always said if you got married, oh, you tied the knot. We did not know that there were so many Islamic traditions inside of what we did every day in America ourselves, including the concept of the conscience having an angel on one side and the other side, and then there's some influence involved between that. Understanding the concept of having also a jinn assigned to you, influencing you to do what is evil, whereas the angels are there recording whatever your deeds are. And then also the whole, like I said, the tying of the knot. We would hear people say you wouldn't tie the knot. We didn't know that that was the same thing as getting married in the Islamic tradition.
No, amatu je folo. Ani ala boss be nun jamma fo so wala na.
So definitely, this has been just a rewarding experience learning more about the history.
No, do ana amata rek. Ate wo jalo Musa Toure.
Sorry, I got something on my clothes.
Musa Toure ate ke ba lon nal o Toure. No, ate mu former teacher ti no ate le Esa fa ñol karandi kada Mr.
So
Jano. Brawe nun janal US aka do ani abe no on ko be anani.
now I don't know exactly, like I said, y'all, I don't know exactly who's getting married.
Ale inaje OIAC wo silo min ala ala family contract boto kanja
The lady over here in the purple, if you can see her way out there in the distance, her, this is Usman's grandmother, and she is actually between here and New York.
ah ni mun to le ya fa ga be tala ko
So they, like I said, I didn't realize I was walking into a place when most people spoke English today, so I had no reason to feel shy.
ila non de ni fo ndene wo diamu tala ko nyako okay mbita jala ndako ni tara je sai ko min agree min na te futa jala ni futa jala ko ni ngata dia so ndiya ma na jala fo because na finalize already 70
I'm still learning the local language, and I'm just slow with languages. For anybody in the audience is Muslim, I don't know if you can see that, but yeah, they're reading out this pamphlets here. It says, I don't read enough Arabic yet to save my life. Hopefully someone in the audience who reads it knows what they're reading from.
abijan ne anatal de mama ale mata jala ni weni pa wele.
All right, guys, peace out right now. I'm going to cut it here for right now, and we'll see what we can find later. Assalamu alaikum.
Boo ko wàccee moo koy ngëmal boppam.
So this is the beginning of the marriage ceremony.
Waaw, maa ngi ko doon laaj ñaata lañ leen laajoon ci can. Jigéen ñi suñ mënoon a puus fële góor ñi noppal.
Salaamaaleykum. Iko ali diamo sala wala ala ñu jam.
Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Aw baaji
They normally open it with prayers,
Okay.
li ma doon explain mooy mu ne ñoom goro gi buñ ko commencé ba tey
and then the two elders talk about the goodness of the two people.
ni nga amoo soto min ka ñin kaŋo fasari man nga kaŋo ite na
They do the ritual prayers, like most of them, the prayers are in the Holy Quran.
aha maa ngi nuyu
And there are certain recitation. When they are reciting, they put the name of the bride and the groom.
Imam ko abe kamo be konton.
lii lu ngeen leen war a xam la rek,
Ah.
That's basically how it's all about.
Ako fengo min ka men nyanta ka men long.
waaye du wax bu jëm ci mbirum sëy,
Ako amake diamo men kata futuo.
So the elders are talking now.
Okay.
waaye lii ci takk gi lay ñëw.
Bare abe futuo le kono.
Maa ngi ko laaj léegi ne ko ne yéen ñu ngeen defoon ak seen goro yi,
Aba ñini ka atol ni na bitaŋolu ala yakeno ñaadi le.
mu ne ma sant Yàlla rek.
Ako ala tento la.
Ma ne ko ndax fii
Ako kato ñiŋ.
biñ ko commencé ba tey
Ako kabiri ya dati ka ñiŋ.
dégguñ ci benn coono,
Man bata takiji.
lépp dañ ko yombal.
Ako ya be soneyandi.
Laajoon nañ leen xaalis bu bari,
Ako ye ñini ka kodi bala.
ñu waxtaan ak ñoom,
Ako ya kaca.
ñu dem ba ñu d'accord ci 7,000.
Ako itata fo ye kambe le wuli woro wala.
7,000 boobu yëkkati nañ ko, te loola mooy can bi, yéen da ngeen ko war a xam.
Ako 7,000 ñiŋ. Ako ya samba nuŋ. Ako wo lemu futu nafulo. Ako mo ñanta lon na.
Beneen bi mooy laaj naa ko ndax xale bu jigéen bi maa nekk di sëy,
Ako fulanjaŋo. Ako musu le fa mantara futuo la.
mu ne ma ne mu ngi doon sëy kay, waaye sëy ba jeex na.
Ako abe nuŋ futuo la. Bari futuo ñiŋ banta le.
Ma ne ko mbaa biiru,
Ako man kori kono tala.
mu ne ma ne foogul ko.
Ako ama mira.
Ma ne ko loolu doonu
Ako wo manke diyamo ti.
mu dem ñëwaat, mu ne déedéet biiru.
Atata anata. Ako hani ka konkono ta kono tala.
Laaj naa ko it nag ndax góor gii ndax mu ngeeg benn jabar wala mu ngeeg ñaar wala mu ngeeg ñett.
Aba ñini kale fanan. Ako ñiŋ kewo ñiŋ. Ako ñiŋ kewo ñiŋ fanaŋ fo musu kiliŋ b'a bulu Ako natara ay nani soto ni.
Bu ma doon takk lu it du ma ko mën a takk,
Ako futo ñi ta siti la fam.
ndax lu dul juróomi jabar du caaxaan.
The bride price is 7,000.
Musu ya ko musu saba.
Moo tax yooyu yëg naa ngeen ko ba mu
Mm-hmm. That's the bride price.
Be
Okay. That is just taking away.
Sant naa ci Yàlla nag,
Ala ten
And it's just following the ethics of
ndax tey gis na loo xam ne
ko bi luwol mi yalo ko
marriage before you get married.
ci bokkul ak ci fii.
You have to ask the wife whether it's pregnant, whether she's married before
Maa ngi fii
be mo
or and stuff like that. Whether the husband is also not having more than 4 wives, because
boo jullee fajar sax dellu ma sama kër.
kabara subo sale mo
Islam does not allow those.
Moo tax bi ma xoolee imaam bay ma ne ko ne mu dem, mu ne ma déedéet lu xat la.
So those ones are they were sanctioned.
Ma ne ko waa loolu man xam naa
Before the marriage comes, then the two family come together, they agree.
kabiri ay imam bay call pour ay nande ako ndingo mi yalo tele ako ala foka
Now the bride price is 7,000.
Waaye li tax ma sant ci Yàlla, bi ma ñëwee ci
ako mula na ala tentu.
Yeah.
saal bi fekk fa imaam,
Ako kabira salo taraje adu nana sala imam taraje.
ma ne su ma fi xamoon ne imaam mu
Ako ndinga atara ala no imam bija.
gune daara bi ñoo ñëw jàng kaamil,
Ako dindingol la kila rek wala na kitabo kara ako imam e futo si.
imaam takk sëy, imaam takk sëy. Man la ma jëlee suñ kër ba fii sax dama bëggoon a jël moto, ndax mënu ma woon a dox ñoom nawet.
Ako mi ya bondi kabo so kono faja ala tunu ka muto ta kamu jata kenda ma so.
Wallaay, waaye bi ma gisee imaam sama problème yëpp dafa wàcc.
Ako bari imam je. Ako problème be jita.
Sant naa ci Yàlla bu baax, maa ngi koy tatagal bu baax.
Ako ala tentu je. Ako aba jala ako fota fo kursi
Jógee ba Bursu bi, ndekete moom maag fameem ñoo dëkk, te moom sama imaam la.
ako atana ala dimbale bije atuma atala almamol.
Maa ngi gërëm it suñu sëriñ
Ako abala moro jiyala.
di ko ndokkeel it bu baax, ndax koñ bi koñom la.
Aba jiyala kafo ako ni koñoñ mata la koño.
Suñuy kilifay gox nag moom duñ ko fàtte,
Ala kabilo la alfa fana bijang.
mooy suñu imaam,
Ako imam ñi
te Yàlla dogalut mu mën a teew ndax yaramam mi moom it neexul,
alama sidi pura ay feŋo ñiŋ ma Ako wala ba esat.
mooy Ba Essa. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla wér.
Ako abe ala dani la jara kendala.
Période bii
Ako ñiŋ go kabilo ñiŋ.
amul lenn diine lu ñu koy ñëw taxaw
Ako feŋo dino kono iba lola min na.
lu dul maa moom ñoo fay toog.
Fo atani imam le ka siji.
Fu ma ko fekk daf maa wax demal mu ne ma gune yi jamono la,
Ako a tara dawo da. Ako atala tambilo. Ako dindiŋo ñiŋ jamono dindiŋo le.
te yow gune ak jamono kon yow àndal ak jamono.
Ako ite mu dindiŋo jamono le. Sa ite ta iniŋ jamono ye taa rek.
Fu ma ko fekk loolu la may wax.
Ako a tara dawo da ka wo le fo a ye.
Ñu koy ñaanal wér, Yàlla ko Yàlla delloo, Yàlla ko Yàlla delloo fan.
Ako aba dani la ala ye so jata kende ala ya Ako ñine mu bayero ti.
Keneen ki mooy Bayero, moom it kenn la ci suñu kilifay gox.
Ako ate fana mu kabilo
Su ma ko nuyoo rek nuyu naa waa gox yëpp.
Ako naye bayero konto ay mol be konto.
Goro yi nag, xale bu góor bi mu ñëw wuti jabar,
Ako bitaŋol. Ako kendiŋo ñiŋ miŋ naata ka musoo ñini.
imaam buy xutba nii
Ako ñi almamo miŋ ñanta ka futuo siti.
seede la ci moom.
Ako a seedaata ate la karoo la.
Ma Daawda ma ne seede la ci moom.
Ako Dawda fana miŋ siri le a seedeyaata.
Ma sama mag bi tamit moom it seede la ci ñoom, pour ngeen xam loolu.
Ako ala kotoma ñiŋ ate fana mu seedoo le. Ako moolu be ye a loŋ wo ñaama.
Xale bu jigéen bi nag moom lu waay seede waa kër ga, moom kër gaa koy seede.
Ako dindiŋol sunkutundiŋo duŋ a miŋ ka seedeya wo lemu Ako sokono moolu le ka seedeya.
Waaw, ndax moom lim am yomb,
Ako ate mi a ye miŋ soto wo maŋ sonoya.
ndax sa biir kër la ñu ñëw takk leen sëy.
Ako moo maŋ naani parantero moo naani daa to.
Bon foofu soxlootuñ ak seede bi,
Ako wo maŋ ñiñikaaroo ko seedeyaro Ako korda dunko wala ka wala ba seedeya.
waa kër gaa koy seede. Lii mooy li nga xam ne da ngeen ko war a xam.
Ako ñine feŋo ti ye a loŋ mbe ñanta ka loŋ.
Léegi ñii ñaan dañuy dem ci ku ñuy ñaan,
Ako daanir laal ñanta ka taa niŋ aka miŋ daani.
suñu ñaanee ba pare imaam takk sëy bi, suñ paree ku ci am kàddu rek yëkkati.
Ako niŋ ye daaniroo ke fo ko pare almamo ye futuo siti niŋ pareta ako moo mo ye kaŋo soto je ite
Lii rek mooy takk.
ako ñiŋ ne
Salaatu ala nabi.
Hand in marriage. They officiate it. You don't see. Now my uncle is the one representing the family. So this old man is different from the groom's family. You don't see now. The cameraman is between them. Now they are talking.
Uh-huh. Okay.
You see now he's asking him for his hand in marriage.
Okay.
So like tradition demands also, like you see, they are giving him money. He sees the kola nut. You understand? They realize the kola, the kola has disappeared. So that's one's our traditional jokes.
Oh yeah.
Like they give him some money and then he will at the end remove the kola nut. Because you know now he removed the kola, return it because he have money.
Okay. Oh, okay.
You understand?
Yeah.
Yeah, so those are traditional jokes. But down there, my uncle and the other one, those ones are formalities.
Uh-huh. Okay.
They are talking about handing over and taking over. It's just like something like that.
Oh.
He is asking my uncle's son in marriage for my sister.
Right.
So the uncle also will tell him, okay, either accept or not. But basically, so it's like an accept form. I've never seen rejection in stages like this because yeah,
Really? I actually thought that could happen with me. I was waiting.
no, it will never happen.
Huh.
But then this just to formalize, but everything was taken care of.
Hmm.
Salaatu ala nabi.
They're the kola nuts, people.
I think we could talk a little bit louder, but we're going to keep it low still. Well, the kola nut disappeared, I guess.
You can stand up if you want.
They got those drinks there you see over this man's shoulder right here. They got drinks there. They pass out the drinks and kola nuts. I'm still trying to get you a good breakdown what kola nuts are, but they taste very bitter.
Mu ne mu ngi nuyu mbooloo mi yëpp ak mbokki jullit yi, mu nuyu mbokk
They turn very red on the inside when they oxidize.
ak mu ne li ñu fi teewloo, mu ne jàmm la,
But this is normally pretty much how we open and end or seal or confirm most
mu ne dafa bokk ci diine, mooy yokkukaayu diine.
agreements here,
Mu ne takka sëy,
most ceremonies.
mu ne sunna la, mu ne waajib la ci ñaar diggante ñaari nit, ci kaw nangu na ñaari waajur. Mu ne ñun suñ teewaay fii, mu ne takk sëy, mu ne teraanga imam la, waaye pour teew fii moom loolu suñ axi wax, suñ axi njaboot yi. Ñu ne suñ mag Ibrahima moo ñëw, moo jur ñoom Sirif. Mu ne magam moo mag moo jur Seydi. Ñooñu suñ soxlee dara ñu ñëw, ñu ngi si kaw suuf fii. Mu ne suñ yonent, seen yonent àgg nañu ci moom. Mu ne lépp loo xam ne àgg na si moom dina ko teewee. Mu ne ki nga xam ne dafa jël guru di dem di seeti nit, mu ne nit su la taxaw amee taxawaay foofu noonu, loolu sant Yàlla la. Ñu ne waaye ñaan tamit su jotee ñu oo la, loolu tamit axala si moom pour nga egga si jotaay bi. Loolu moo tax mu takka. Mu ne amutoon yaakaar ndax dina takka sëy bi. Loolu teranga imaam rek la.
As the Imam speaking,
Mu ne imaam yi yëpp ñu ngi si benn gaal rek,
and the details of the two sides and the ethics of marriage.
fuñ tase. Loolu dañ ko doon si saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loo mun loolu ngay puus nit.
And how the Prophet used to do the marriage. Prophet is explaining.
Mu ne loo moom loolu ngay dindi. Mu ne mu ngi lay gërëm imaam. Mu ne mu ngi lay ñaanal gudda fan ak wér gu yaram. Mu ne liggéey bi, mu ne wér gu yaram moo ko mun de ak góorgóorlu. Mu ne depuis suba yaa ngi dem di ñëw rek, yaa ngi si loxo nit ñi. Mu ne salari nekk foofu noonu. Mu ne imaam rek moo ko mën a def si réew mi de. Nga indoo liggéey ay nit, amul salari. Mu ne amul paas. Mu ne imaam yi rek ñoo ko mun de. Mu ne imaam yi tamit si li nga xam ne ñu ngi ko donn, ñu ngi ko jëlee si yonent yi ak saxaaba yi. Ñu ne seen jëf yi mooy lan? Mu ne fay bu Yàlla moo gën fay bu nit. Mu ne kon ñoo ñu si liggéey Yàlla bi. Yal na Yàlla wér gu yaram.
Amiin.
Mu ne sëy de lu si war a laajte mooy imaam lu si war a laajte, laajte na ko yëpp. Mu ne moom si boppam moom bu ko takka sëy, lu ne moom tamit mu laajte ku ñu takkal sa jabar mbiram naka la mel. Mu ne su fekkee
Mus naa takk ba pare. Bàyyi takk bi ñaari takk.
mu ne mos naa takka ñaari sëy, mu ne tas na ñaari sëy, isi na mbiri bagage yëpp, mu ñëw laajte leen. Mu ne jigéen mu laajte jigéen bi ndax mos nga sëy? Mu ne mu ngi sëy. Mu ne gannaaw bu sëyam jeexee ak tey bi ñu takkani ñaata waxtu la jël?
Tàggoo. Time banta time ñanta banna le.
Mu ne
Iko.
Jiite jox gox bi laajte tontu mu ne ah am naa 2 weer de.
Nka hani jele
Du yow de.
Ko kewo le a baari muso baari muso baari kewo.
Mu ne ana góor bi? Mu ne ana magi góor jigéen bi bu góor?
Wo ka ma konto no bari kar saba wo bari.
Mu ne moom xamul na kon konte wu ko de, waaye 3 weer moom jeexal na ko. Mu ne dinañ tasaaroo. Mu ne mu takka sëy bi.
Ko wo ye a futuo be siti.
Mu ne tax duñ takka sëy bi?
Futuo sartolu le baa la.
Mu ne sëy de dafa am ay sart yu muy doxee.
Niŋ wolu maŋ maafa, futuo buka siti noo.
Mu ne loolu su motul, mu ne sëy du takk.
Atara i ka mira moolu bee ye a loŋ ne.
Ah, dafa mel ni nit ñi yëpp xamoon nañ ko.
Ate moolu bee maa loŋ.
Su fekkee nit ñi yëpp xamuñ ko.
Ko waati jumaa loŋ?
Mu ne kañ la?
Ko kari naani tinta.
Mu ne kar naa 4 weer 10 fan wala ñeenti fan.
Wala ñande niŋ wo sotota, musoo be seneyaa le kono t'a la, a be juloo miŋ kunna, wo juloo bota a kunna le.
Mu ne loolu su amee, mu ne jigéen dafa set, amul biir. Mu ne su buum si mu nekk, buum boobu jeex na si moom.
Bari ñiŋ be tenboo miŋ to, a ke niŋ musu naani ne be a bulu,
Waaye kii jamono bu nekk nii, mu ne jëkkëram su fekkee ñeenti jabar la am,
janniŋ yedoo banta,
kër balaa idda bi di jeex du mun a amaat beneen jabar.
ate musu doo ñiniŋ noo la. Suna ye doo ñiniŋ doroŋ,
Mu ne su amee beneen rek dafay dugg si juróomi jabar.
a be bula musu luuloo le kono. Sariyaŋo maŋ soŋ wo la.
Mu ne sariya nangut loolu.
Yoo moo woo moo fanaŋ ye a ñiniŋ, i ye wandi musoo le ñiniŋ.
Moo kooku noonu ku ko ut jabar jàmbur nga ut.
Na alimaamoo ka ñininkaaroo ke.
Loolu moo tax imaam bi mi ngi bàyyi xel si ñu ngi koy laajte bu baax.
Nka ñininkaaroo ke ñiŋ fana la,
Ñi dañ koy laajte tamit ndax ku ñu war a takk amul biir, ñu ne amul biir.
fo kono te diŋo la ba? I ko kono taa la. Alimaamoo danta jaŋ de.
Mu ne imaam fii la am de.
Alimaamoo si taa musu ñiŋ suuto.
Mu ne imaam du dellu si néeg bi di visité jigéen bi.
Bari niŋ hakoo miŋ bi jee,
Waaye xaq tooñ, fekkee tooñ mu fa, lu fa ne mooy ñu ne su fekkee sëy bi dañ ko takk si biir, ñu ne waa gox bi ñoo am axa boobu noonu.
futuo sita kono kaŋ. Futuo jamaa siyaata, futuo jamaa siyaata,
Mu ne am na sëy yu bari ni suñ leen takkee, suñ leen compté, mu ne
niŋ ye siti, niŋ ŋa konti, kari luulu,
Starting doing the
5 weer,
i ko ye musoo wuli.
one, the roles of the Imam before they proceed on taking the marriage.
ñu ne jigéen bi
Mm-hmm.
They should basically make
mu ne sariya nangu loolu.
Kono domondiŋo,
sure that
Mu ne biir bu ndaw,
a kalo amul kono domondiŋo,
one, the wife or the bride that have to be married is not pregnant.
biir bu ndaw,
kono miŋ doyaata kono bee ti.
Mm-hmm.
Because Islam does not tie marriages when the bride is pregnant.
mu ne biir bu gën a tuuti ci biir yëpp, mu ne 6 weer.
Mm.
You understand? You also have to know whether the male is also, he's just
Mu ne soo takkee jabar,
A sonta a be laariŋ
repeating, is also having more than four wives
mu ne nangu na mu ngi tëdd sa gannaaw,
Mm.
mu ne amul doom ba 6 weer yi mut,
or four wives, because you can marry, imams don't marry people with more than four wives
mu ne 6 weer yi su mutee mu am doom, mu ne doo mun a war
Mm-hmm.
to add it to the groom.
doom
So those are the things the imam have to ask the two sides
Kari wooro walla sii,
Mu ne su fekkee 6 weer mutul,
to make sure that he's on the safer side before he
kari naani, kari luulu,
mu ne 4 weer ba 5 weer,
make tie a marriage which is not valid.
mu ne sariya dafay wax ne da ngeen takk sëy bi mu ne sëy boobu
Okay. Oh.
wala almaamolu ka ñiniŋ.
loolu moo tax imaam ñu koy laajte.
Bari moo woo moo, dookuu le be i bulu, ala ye sasi miŋ na.
Mu ne ku nekk am nga liggéey Yàlla bu la teg, soo deful lu ko war yow la ñuy laajte loolu.
Niŋ i maŋ a ke a ñaama, i te la kontiŋ noo la wo la. Niŋ i ye a fo a ñaama,
Soo defee li war am nga tiyaabu, ku bañ si loxo loolu kooku weddiwul la, kooku noonu dafa weddi yonent bi.
i ye baraajoo soto. Niŋ miŋ balanta i bulu, wo meeta soosoo, a balanta kiilaa le ma. Miŋ balanta kiilaa ma, a balanta ala le ma, ala maa ala ye kiisoo wala almaamolu ka
Ku weddi yonent bi weddi na Yàlla. Yàlla loolu moo tax imaam ñu laajte loolu.
saayiŋ bi duŋ futuo kono, futuo,
Léegi bu duggee si sëy bi, mu ne sëy,
alhamdulillah, ŋaniya yitandoo le,
mu ne sant Yàlla, mu ne joxe ene, feeñal ene rek la.
fatiya kara,
Mu ne jàng Fatiha,
ayolu kara, sali kiilaa ñiŋ ma,
jàng ay aaya, mu ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy sëy.
musilimoolu ye seedeyaa.
Mu ne jullit yi ñu teewee pour seede lañ ñëw.
Futuo la alihaaloo to, aya kiliŋ ne maŋ na,
Mu ne si mbiru sëy, mu ne benn aaya ñëwul fa,
ka fo ñiŋ ayo,
mu ne aaya bi nii su ngeen ko waxul sëy bi takku, loolu amul ci Alxuraan.
niŋ ali maŋ wo fo, fo futuo maŋ siti. Niŋ ye fatiya kara, ye ñiŋ kanu jee de,
Mu ne soo jàngee Fatiha, ah sopp na si de julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
sali kiilaa ma, futu sitoo, niŋ ye a la taarikoo juubee,
nga fonk takk sëy, soo seetee nu muy doxee
kabiriŋ nbenba Adama,
ci seen papa Adama kata dem si suñu yaay Awa,
fo ka naa Hawa to, wo tenboo kiilaa maŋ na sallallahu alaihi wa sallam.
jamono boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw.
Bari kabiriŋ ala ye a lañini,
Bi nga xam ne Yàlla dogal na
Hawa ñanta ke la ala nomoñoo ti,
ne Awa dafa war a nekk soxnaam,
ala kanoo denta a la,
mu ne mbugalam dem si yaa Awa, mu ne laajtuñ ko xaalis,
i maŋ a kaniŋ kodi la, bari ye a kaniŋ miŋ na, i buka sali kiilaa mu kuubaa le ti.
li ñu ko laajte mooy mu ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbiram pour
Kiilaa maŋ naa de.
mu ne jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwagul, waaye.
Bari Adama niŋ naa Hawa,
Suñ papa Adama ak suñ yaay Awa.
Kabiri Adama ye laa.
Depuis jamono bi nga xam ne Adama tëdd na.
Siinoo ye a muta.
Mu nelaw.
Ala lafita.
Yàlla bugga na.
A be feŋ bondi la a bala.
Mu ngi bugg génne si moom dara.
A ye Hawa bondi a bala.
Mu génne si moom Awa.
Kitaaboo kuma jamaa fota jee.
Mu ne téere yi wax nañ si wax yu bari yu ute.
A la faara loŋ ba, a karoo loŋ ba.
Mu ne ndax si wet yi la wala si faar yi la.
Bari hakiikoo miŋ ti.
Waaye dëgg bi mooy.
Kabiri Adama ye laa.
Waaye Adama bu mu tëddee.
Ala ye siinoo fayi a kaŋ.
Mu sànni, Yàlla ya sànni moom nelaw.
Ala ye Adama lafi kuwo loŋ.
Yàlla bugga mbiru Adama lu mu bugg.
Bari wo luŋo aniŋ minnu bi jee.
Waaye jamono boobu lu fa nekk mooy.
Malaayikoolu le bi jee.
Malayka yi ñoo fa nekk.
Aniŋ laanatullahi Iblis.
Aniŋ laanatullahi Iblis, Iblis laanatullahi alayhi moo fa nekk.
Wolu le bi jee.
Ñoom ñoo fa nekk.
Adama maŋ a mununtañoo je.
Mu ne Adama bugg gisul lu niroog moom.
Meeyaa dunta a la.
Wane loolu bugga bugga mu dugga ko.
Ala ye a lafi kuwo loŋ.
Yàlla xam na mbiram Adama lu mu bugg moom.
Ala fanaŋ lafita a la duniyaa yiriwandi la.
Yàlla bugg na, Yàlla subhanahu wa taala bugg na pour yaatal adunaam.
Kabiri Adama ye laa.
Depuis Adama mu tëddee.
A ye bondiroo ke Adama bala.
Mu génne si Adama.
A ye Hawa dadaa wo le to.
Mu defar fa aw, génne fa Awa.
Kabiri Adama wulita siinoo la.
Bu Adama eewoo si nelaw.
A maŋ malaayika juubee.
Xoolut malayka.
A maŋ Ibilisa juubee.
Xool Iblisa.
A ye miŋ juubee.
Ay lu mu xool.
Wo le mu musoo ti.
Mu ne loolu mooy jigéen.
I maŋ a je lameŋ warata ɲaa wo ɲaa.
Mu ne lamiñ lu mu rëy rëy.
Siise Kunda kambaanoo. Siise Kunda kambaanoo.
Mu ne xale bu góor bu nekk si Mu ne seetul fenn.
A maŋ dulaa juubee de. Bari kundaa jaŋ.
Mu ne bari kunda.
A ye wo le juubee.
Foofu la.
I ye Siise Kunda le juubee. Woto.
Did you just ask about the pregnancy?
Mu ne sëy nii lay doxee.
Did you just ask about the pregnancy?
No, he's just joking, like.
Oh, I thought I heard that Kumba.
Mira.
No, Kunda, that's like, Ghana Kunda, my surname. Kunda means where you live. Like, when you are Patterson, your compound will be Patterson Kunda. Kunda is the name of
Oh, Kunda. Okay, I heard wrong.
Just making this the past Fulas and the Ceesay. Just making some joking. You know, some guys, they do some joking things.
Yeah, they do serious joking here, people. Serious joking.
Saying like the people of Sissekunda didn't see anywhere, but they go to Bakunda for the wife.
Mu ne jàng ñaar moo fa ne.
Kuloo bi jee.
Mu ne yax mu ngi am.
Maanoo bi jee.
Mu ne lu mu Waaw, loolu tam lu dul noonu am na.
Maanaa wiyoo bi jee. Yoo, bari ɲiŋ maŋ ke maanaa wiyo ti.
Mu ne lii du maanaa wiyo.
A maŋ ke maanoo ti.
Du maanoo ti.
A naata nasoo faŋo to, kuluba faŋo to.
Mu ne dafa ñëw si Alxuraan si boppam.
Ala ko a niŋ a la malaayikoolu.
Mu ne Yàlla ak yonenteem.
I ka neema ɲinoo ke kiilaa ɲiimaa sallallahu alaihi wasallam.
Julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Minnu laata Ala la.
Mu ne ñi gëm Yàlla.
I laata kiilaa la.
Gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
A ko ali sali kiilaa ma.
Mu ne na ngeen julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Niŋ ite maŋ laa a la.
Mu ne ku ko gëmul. Doo gën a.
Forcé niŋ ite maŋ laa a la, ite daa.
Mu ne Yàlla wax ku gëm, ku gëm.
Minnu laata a la.
Mu ne ñu gëm.
All right, guys. This is a very sacred moment, but guess what? The Gambians still put football first. Everybody here you see with a phone in their hand is watching the game between Argentina and somebody. They are. They say it's the finals. It is almost as important as the wedding itself. I need to stop. But they're serious about their football. This guy here with his iPhone right there, yeah, they're hardcore over here. So they deep into it. U's over here with the phone in his lap. He's listening to the game. See, I don't know if y'all can hear that. Yeah, he's listening to the game right now. It's like the Super Bowl, but football, international football. I don't know what you want to call it, whatever. All right, guys, I'm gonna stop the video here because I think I'm gonna have to leave because there's only one transport running today. I think all the family members are discussing or
Argentina have won the cup.
I'm gonna get a good shot.
Bari baadiŋolu fanaŋ lafita.
Oh, I do. Those are kola nuts right there, y'all. They hand out the kola nuts and the drinks. As a kind of a ceremonial gift, sharing.
And that's like with most things here. Kola nuts is like a part of most major ceremonies. Naming ceremonies, weddings. Even when you go to the mosque, sometimes they pass them out, but I don't think they do them at funerals. They don't do kola nuts at funerals, right? They do? Kola nuts at funerals too. Okay. All right, guys. Like I said, I think the wedding is about to get a lot more livelier, but guys, I got to get out. I'm going to have to get out of here because I know there's only one bus running today. One transport today. Well, assalamu alaikum. This is really nice to see. You know what? Before I close this video out, I'm going to say something. Last night was a real bad night for me, and really was a testing time of faith. And it just kind of got to the point, I don't know if, like I said, Shaitan, the devil was attacking, or just my mind was running a little too much or whatever, but I really started thinking about just kind of walking away from everything. Just was feeling a little weak at that moment. Sadness all around. By the way, it's this gentleman here. He's handing out the kola nuts. Thank you. Abaraka. Okay. So these are kola nuts, people. And then coming here today reminded me of how important spirituality is to our people. We really got to stay grounded in our roots and our centers. And that's spiritual. We are a very spiritual people. So coming here today kind of just wakes me up to that concept that one, we are spiritual people, and then two, we're strongest when we are all together. And it's amazing here because, you know, y'all know in the U.S., it's hard to find a whole bunch of black men together doing anything peaceful, that is. Needless to say, the women are over here, the men are over here. You just don't normally see this. I mean, I'll state in my own personal life, most of our family reunions, someone was killed at. So I'm sitting up here at a wedding, and for the most part, everybody's generally happy, or at least at peace. I don't know if that's one of the times you say mashallah. Can you say mashallah to that?
Mashallah.
Yeah, we're going to say mashallah.
Just like praise God.
Oh, I thought there was like certain tense. Like I thought mashallah I had to say for me, and then there'll be alhamdulillah for other things.
No.
No? Okay. All right. I've been reading too much. See what happens? I read too much. Anyway, mashallah. Peace be unto you, everybody. Musa's out of here.
Level, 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 level. Take it to the next level.